Nit ki nag war koo xam, ndaxte xam gi dana tax suñu boroom defal ko ci aw ay xéewal. Bokk na ci ngëneel yooyu nga xam si ne moom la boroom xam-xam yi lim, nga xam ne si ne mooy ngëneel jàpp bi ci njëkk mooy at-tasmiyatu fi ibtidaai wudu, te mooy wax bismillah bi ngay tàmbalee jàpp nga tudd Yàlla. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne mépp mbir moo xam ne nit ki mi ngi koy def ca tàmbaleewu ko tudd Yàlla, mbir moomee suñu borom dana ci dindi barke. Kon moo tax ñu boole ci ngëneel jàpp, yow muy jàpp boo tàmbalee nga wax bismillah, loolu ngëneel la. Boo ko fàttee nga xam ne dangaa dem ba ca biir njàpp ma, Yàlla dogal nga doog koo fàttaliku, su boobaa ba tey da nga andiwaat ngëneel la wax bismillah. Ci misaal, yow daal bi nga tàmbalee jàpp da nga koo fàtte nga wax bismillah, waaye nag bi nga demee ba raxas sa kanam wala bi nga demee ba raxas sa tànk fa nga ko fàttalikoo ba tey da nga ko wax. Loo tax mu ne boo ko fàttee, wa in nasiyaha fi ibtidaihi zuma tazakkaraha fi asnaai wuduhi ata biha. Maam boo ko fàttee Yàlla dogal nga dem ba ca biir njàpp ma wala njàpp ma bëgg a jeex nga doog a fàttali ko ne waxo bismillah, ba tey da nga ko andiwaat. Bokk na ci ngëneel yooyu nga xam ne war nañ koo xam lu mu bokk ci laab mi ñuy waxtaane, te mooy ngëneel jàpp. Ginnaaw bi nga waxee bismillah bi ngay tàmbalee jàpp, nga ñaan ginnaaw bi njàpp mi jeexee, ndax njàpp mi ak jaamu Yàlla la, ndax lépp lu Yàlla santaane rek loolu ak jaamu Yàlla la, def gi tiyaaba nga ci am. Te njàpp xam nga ne suñu borom moo ko santaane, wax ne boo leen jógee jëm ci ak julli na ngeen raxas seen kanam, seeni nangam seeni nangam ba lépp lu njàpp jeex tàkk. Kon bokk na ci jaamu Yàlla njàpp. Bokk na ci tamit ñaan ginnaaw bi njàpp mi eggee, tax ma ne addu'a ba'dal firaax min al wudu. Nga ne ko nan laa ñaane? Mu ne bu njàpp mi eggee nga daal di siggi xool asamaan, wax ashadu an laa ilaha illa allahu wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah, ashadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Te li Sëriñ Tuubaa wax na ci tasawudu sixaar, wax ne ki jàpp ba njàpp mi egg mu siggi xool asamaan wax lii, nee na suñu borom dana ko ubbil juróom-ñetti buntu àjjana yépp, nga xam ne mooy xool bu ko neex mu tàbbi ci. Allahu akbar. Kon mbokk yi, njakare njàpp ba noppi rek dem wóorut. Boo jàppee ba noppi bul xañ sa bopp àjjana. Boo jàppee ba noppi toogal fi nga doon jàppee, nga siggi xool asamaan na ashadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sëriñ Tuubaa nee na lii boo ko defee dañ lay ubbil buntu àjjana yi, nga xam ne yaa xool bu la neex nga tàbbi ci ëllëg yawmal xiyaam. Kon mi ngi noonu. Bokk na ci tamit boo ñaanee bu noppi bu la neexee boo yemee abduhu wa rasuluhu nga teg ci allahumma aj'alni min at-tawabina wa aj'alni min al-mutatahhirina. Loolu it ak ñaan la, te mooy yow Yàlla, allahumma yow Yàlla, aj'alni yow Yàlla, Yàlla ma def min at-tawabina bokk ci wayu tuub ñi, wa aj'alni min al-mutatahhirina, Yàlla ma def bokk ci ñi nga xam ne da nga leen di laabal, ndax Yàlla dafa bëgg ñi tuub, bëgg ñi laab. Te moo tax ma ne inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutatahhirina. Yàlla dafa bëgg, dafa sopp ñi nga xam ne dañoo sax ci ak tuub, fu defee njuum te dem tuub, waaye dafa bëgg ñi sax ci ak laab, te mooy ñi dëkk am jàpp. Moo tax Sëriñ Tuubaa Sayxul Xadiim léppam sunna la, léppam yonent bi la, saaxiran wa baatinan. Sëriñ Tuubaa dafa bokkoon ci ay melokaanam, maanaam dafa daan taqoo njàpp, te bokk na ci ay melokaanam am njàpp daaw ci julli ñaari julli, nga xam ne loolu pas-pas la digganteem boroom ak ay maqaam. Kon boo jàppee ba noppi nga wax ñaan googu allahumma aj'alni, yomb na lool, ma jaar ci allahumma aj'alni mina tawabina waj'alni mina mutatahhirina, allahumma ij'alni mina tawabina waj'alni mina mutatahhirina. Ñaan gu gàtt la, loolu am na solo lool. Bokk na ci ngëneeli njàpp, booy jàpp doo wax. Loolu ñu bari xamuñu ko. Ñu gis ko jàpp di wayantu, ki jàpp di wax waxi ñàkk fayda, déedéet. Boo xasee ba tàmbalee jàpp bul wax. Loolu mooy ngëneeli an laa yatakallama fi wuduhi, mooy nga bañ a wax booy jàpp. Loolu ngëneel la. Loolu it nit ko war na ko xam bu baax a baax. Bokk na ci tamit ci ngëneel booy jàpp li nga xam ne ñu bari xamuñu ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa li waxoon, mu kàllaf mu nekk war ngaa xam lu say farata ak say sunna. Araam na ci mu kàllaf muy jëf lenn te xamu ko. Wallaahi ne gis koo xam ne lii may bëgg a wax muy ngëneel bii muy xilatul maa. Gis ko moom day jàpp ba noppi fa mu jàpp day mel ne ab paan lan fa tuur wala ab robinet fa doon xelli. Loolu jaaduwul, te loolu yàq la, bàkkaar la. Te Yonent bi nee na yàq dafa araam, donte da ngaa dem ba ca géej ga Ba mu ko waxee waa ji ne ko yaa ngi yàq sa njàpp mi, waa ji ne ko ba ci ndox, mu ne ko boo demee ba fa géej ga nga yàq, loolu yàq la, dafa araam. Te suñu borom ne ñi yàq ñooy bokk seytaane. Kon yàq baaxut. Kon booy jàpp da nga war a fexe ba économie, ba yemale ndox mi. Loolu daa bokk ci ngëneel li. Te mooy ndox mi ngay jàppee, waxuñu mu tuuti nag ba sa cër du set, waaw, wala mu tuuti ba sam jàpp du mat, waaye na nekk ndox mu yem, sa cër set na, njàpp mi mat na. Lii lislaam santaane. Ngëneel la ci booy jàpp, dana nekk ngëneel tamit bu ne eggee sang farat, dinañ ko leeral.
Njàpp moomu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaamu Yàlla bi dig jullit. Bokk yi nag, bataaxal bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko dégg buy wax ca ngay bokk. Waaye boo dee jullit nag dalay beral loxo. Jullit moo nangoo bokk ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nu ci Yàlla boole. Su jógee ba jàpp, jàpp tax koo jóg, bu wutee ndox mu mel na war a mel, mu tàmbalee ca yoxo ya, gallax ndiku, sarax ndiku, féeru. Nee na saa bu sëlmoo, bépp rëcc-rëcc bu ay gët defoon, bu ko teewloo, Yàlla mën na ko caa musal. Na muy sete wicc, noonu la ko suñu borom bi setale ci lu ay gët xooloon te mu jublu ko ca wala jubluwu ko ca, waaye fàtte na ko tuub. Loolu jàppandi la ba ba muy tuub. Tuubee mu set wicc, tàggoo ko moom ba faw. Waaye bu tàmbalee raxas ay yoxoom ji ñuy jiital sax, lépp lu ay loxo defoon ci rëcc-rëcc, Yàlla mën na caa setal yoxo ya ba mu set wicc. Moo tax ñi nga xam ne dañuy signé léeg-léeg luy dugal nit wala luy génne nit, war nañoo dëkk ak njàpp, war nañoo dëkk ak njàpp bu baax, rawatina ñi nga xam ne dañuy xool ay dossier ba loxo war a jóg bind téye leen wala bàyyi leen. Ñooñu moom xawma ku wut a taxaw njàpp, waaye ñoom waruñ caa bokk bu ñu xamee njàpp dana jël. Mu dellu wax ne ku jàpp julli, na ko wóor ne bu ko yëgee ak bu ko yëgul, Yàlla ubbil na ko buntum njëggal bu yaatu. Li fi ma nga jàpp ba muy julli beneen waxtu, su ca boolee tuub nag waxaale wuñ ko. Moo tax mu wax ne cër yi nga xam ne mooy tudd cëri njàpp, su ngeen koy def na ngeen ci jublu jàpp, ndax léeg-léeg nit liggéey ba wàcc def lu mel ne ki jàpp rek def te fekk amu ci pas-pasub jàpp, lu may daal la ko taxoon ba muy liggéey dong la bëgg a tàggool. Ndax ki jàpp, li ki jàpp dafay def, dana raxas ay yoxoom, dana galaxndiku, dana sëlmu, raxas ay yoxoom, raxas tànkam, masaa boppam. La ko wuutaleeg njàpp nag mooy jàpp moom daa am lu muy waajal, moo ko cay jublu, fas ca yéene joxe ak jàmm Yàlla. Nee na ku fanaanoo am jàpp ba muy tëdd, bu nelawee mën naa bañ a xam ba xam ne ko njàpp waaw wala déet, waaye mën na balaa tëdd mu jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lii guddi gi di yàgg lépp ci ay minute ak seconde, amul benn seconde buy tàggoog moroom ja di ñëw di doonub seconde di demaat ci ka ca des, te du malaaka du taxaw ne suñu borom jéggal na sa jaam bii ndax am njàpp la fanaanoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne li gën ci li ngeen di def mooy julli, te julli nag na ngeen xam ne am njàpp moo ko tungoom, moo ko danga xamtal.